Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy, duñ topp suñ tutoriel te dañoo ñëwaat ci loo xamante ni lu am solo la. Ñu ngi ko tuddee, bon, maa ngi ko tuddee lu ñu naan mon stack en 2020, maanaam yan outil laay utiliser, yan technologie moom laay utiliser pour créer application wala ay site internet. Ok, bi may njëkk commencé mooy machine. Yan ñooy sama configuration machine? Parce que machine lu am solo la. Boo amul machine, mënoo installer benn outil, mënoo si def dara. Voilà, marque bi Dell la, Dell Latitude. Dama fàtte modèle bi, mais kon mu indi leen modèle bi. Processeur, maa ngi yor benn processeur Core i7 sixième génération. Bu nekkee RAM bi 16 giga. Li mooy sama configuration machine ak disque 250. Système d'exploitation, maa ngi utiliser Ubuntu 19.10, mooy sama machine boo xamante ne moom laay codé. Yor naa beneen Windows, mais bon, boobu du ma si codé lu bëri, juste pour faire des vidéos wala tamit pour def quelques design. Ok, bu nekkee langage yi nga xamante ni moom laa ëpp lu may utiliser, Python moom laa ëpp lu may utiliser ci langage bi stop mooy JavaScript, beneen bu mujj mooy Java. Trois langages yëpp ñoom laay utiliser day to day pour coder. Bu nekkee framework yi nga xamante moom laa ëpp lu may utiliser, Django. Django moo ëpp lu ma koy utiliser, topp ci Flask. Flask tamit li ma koy utiliser bëriwul presque. Node.js dama koy utiliser ak Express, avec Express JS. Voilà, du ma bind ay Node yu bëri, mais version Express bi laay dem, Express framework moom laay utiliser. Voilà, moo tax ma def Node.js/Express. Bu nekkee si outil tamit front end yi, framework yi, React rek laay utiliser. Waaw, du ma utiliser beneen framework front end, React JS. Bu nekkee framework mobile pour def ay application mobile, damay utiliser lu ñu naan React Native. Bu ñëwee si créer ay API ak lu ñu naan API, parce que API dafa am solo te parce que tey fi jamono toll, nekkatul nga def benn application boo xamante ni rek da ngay def front end ak back end bi bokk même fu nekk, mais da ngay def benn REST API wala nga def GraphQL. Voilà, bon, année yi passé lu bëri bëri si REST laa doon utiliser pour def ay API, mais léegi maa ngi si GraphQL bi, di leen di xool ñoom ñaar, di leen boole, mais GraphQL c'est tellement performant. Ok, bu nekkee API REST, damay utiliser Django REST Framework. Bu nekkee ni GraphQL lay def, GraphQL lay utiliser. Pour consommer données yi, ma utiliser Apollo ak React. Bu ñëwee si outil UI UX, bon, user interface and user experience. Bon, user interface mooy maquette. Bu may def ay maquette wireframing pour wan client bi application bi naka la war a mel bu pare, lu si ëpp Figma laay utiliser wala Adobe XD. Bon, Adobe XD pratiquement utiliser ma ko, wala 10% laa koy utiliser, mais Figma moo ëpp lu may utiliser. Figma tamit mu nekk benn outil bu ama am solo, mën nga ko am si interface web bi, mën nga ko tamit installer sa machine. Bu ñëwee si code éditeur, parce que bi moom bokk na si li ëpp ëpp solo si code, parce que mën naa wax, bon, à part Stack Overflow, 90% sa temps bi yëpp fi ñu koy passé Stack Overflow. Bon, namu naa leen. Voilà, muy VS Code bi stop mooy IntelliJ, parce que VS Code moom laay utiliser pour Python, Django ak tamit React JS, JavaScript, tout ça. Bu nekkee Java, ma utiliser IntelliJ. Bu nekkee ni tamit Java mobile ba tey, ma utiliser Android Studio, parce que souvent ma def application Android. I hate it. Ok, bu nekkee ni React Native, souvent ma utilise Expo. Voilà, Expo Boarding. Ok, benn partie bi tamit mu nekk lu am solo. Bon, partie bi pas nekkul si code bi, mais si sama tutoriel yi may def. Waaw, parce que dama koy laaj lu bëri la mooy sa setup. Bon, def ma micro bi parce que c'est pas important, mais Camtasia moom laay utiliser pour enregistrer vidéo yi souvent, te moom laay éditer. Bu nekkee Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects 2020 bi, bëgg naa leen tester bu baax a baax. Bu ngeen si amee ay cours rek, def leen ko si commentaire yi, bu ko defee ma jàng ko bu baax a baax. Bu nee pour tester ay API, parce que tamit loolu dafa am solo. API balaa nga ko mettre en production wala boo bëggee tester bu gaaw, da ngay utiliser yenn outils yu naan am na Postman, am na Insomnia. Postman, tout ce qui est API REST surtout. Bu dee Insomnia, API GraphQL surtout. Bon, Insomnia moo gën a riche pour man. Voilà, bon, ku nekk mën na tànn boo xamante ni moo gën a neex. Ok, bu nekkee terminal tamit lu ama am solo la, parce que terminal moom bokk na si lu gën a am solo si vie développeur. Parce que man lu tax ma taamu Ubuntu lu bëree bëri mooy dama bëgg am environnement bi muy am production. Bu ma amul même environnement ci développement, ma am lu ko jege. Moo tax ma utiliser Ubuntu. Damay utiliser ZSH, voilà, bon, ZSH, voilà, mu nekk benn terminal bu am solo. Bu ma yoroon sama Ubuntu bi nii, dinaa leen ko wan, mais bon, si Windows lay recorder.
Wala tamit ma utiliser wul terminal bii nii, ma utiliser terminal Ubuntu par défaut, parce que presque c'est la même chose, mais ZSH moo gën a sexy, moo gën a nice. Bu nekkee lu jëm si lu ñu naan DevOps, maa xam continu développement, déploiement continu wala intégration continue, yëpp ay termes la yoo xamante ni bu leen intéressé mën nañ si ñëw si bu nekk wax si lan la ak lan lay jariñ ak tamit nuñ koy defee. Voilà. GitLab moom laa utiliser pour tout ce qui est versionning, pour héberger sama code. Git laay utiliser versionning, mais hébergement code bi GitLab lay nekk. Bu nekkee intégration continue lu si ëpp wala développement, déploiement continu, GitLab, Jenkins, voilà. Bu nekkee héberger tamit wala Docker laay utiliser souvent tamit pour dockeriser sama application yi. Bu nekkee pour ay test yu simple yooyu noonu, PyTest laay utiliser. Bu nekkee test vraiment, test driven development, maanaam loolu concept bi dafa simple, mooy da ngay bind test bu pare doo ngay bind code bi. Par exemple, imaginons tey ñu am benn application boo xamante ni dafa war a may utilisateur bi mu mën a connecté wu son numéro téléphone ak son mot de passe. Dañuy bind benn test ni que numéro téléphone bi essayal ma ko ak mot de passe bi. Bu jàllee nga xam ni code bi baax na, bu jàllul nga ni ko code bi baaxul, demal nga defaraat ko. Loolooy test TDD. Ok. Bu nekkee navigateur, voilà, ma koy bi moom c'est important aussi, même bu nekkul, boo nekkul codeur, nekkul développeur, navigateur c'est important parce que moom la gars yi di utiliser pour mën di la suivre si navigateur, si internet bi, fan nga nekk tey, ban site nga dugg, après ñu lay jox ay publicité wala tamit di xam lépp looy def si àdduna bi. Voilà, man damay utiliser Firefox, vraiment Firefox moo la ëpp lu may utiliser. Bu nekkee surtout naviguer sama mail yi, voilà. Bu nekkee Brave, souvent moom laay utiliser aussi pour tester, voilà, sama application yi, tout ça. Bon, ku nekk mën na xool navigateur bu ko neex, Google Chrome wala extra wala Internet Explorer. Son navigateur neex na ma trop nag. Ok, bu nekkee wàllu hébergement, parce que tamit sa code, boo defaree sa code ba pare, li si des mooy wan ko àdduna bi. Pour wan ko waa àdduna bi, man hébergement cloud la pour lu may def nag, moo tax Digital Ocean foofu laay utiliser pour lépp, moom laay utiliser ci lépp loo xamante ni VPS la. Bu nekkee ni hébergement back-end, surtout Digital Ocean. Bu nekkee hébergement front-end, Netlify lay utiliser. Netlify c'est powerful te c'est 100% gratuit. Voilà, am na tamit yeneen affaire yu si nekk yoo xamante boo ko bëggee foog nga fay, mais mën nga ko am 100% gratuit. Voilà, man moom laa ëpp lu may utiliser si hébergement yu bëree bëri, même en entreprise dama koy utiliser. Ok, bu nekkee hébergement web, mooy hébergement yu ngeen xama, mooy WordPress, site WordPress yu may def wala site simple ak PHP yëpp, Namecheap laay utiliser. Namecheap tamit foofu laa jëndee sama nom domaine yu bëree bëri. Voilà, ok. Bu nekkee outil yoo xam pour management, pour gestion, tout ça quoi. Bon, gars yi naan nu ñu koy tuddee, bon, peut-être soft skills wala leneen. Lu may ëpp lu may utiliser mooy Trello. Trello mooy par exemple boo amee benn projet, nooy découper projet bi, xaaj ko ay xaaj, tamit mën a suivre progression bi. Voilà, Trello, comme ñiy def Scrum wala méthode agile, tout ça, ñu bëri Trello la ñuy utiliser. Voilà, bon, pour loolu la. Bu nekkee jël ay notes wala def ay tâches à faire, Microsoft To Do, To Do laay utiliser. Bu nekk application bu intéressant parce que day synchroniser sa téléphone ak sa machine. Xam ne tey boo nekkee si machine bi ak nga nekk si téléphone ñooy am même information yi ngay am. Evernote aussi c'est important. Evernote li si gën a am solo mooy mën nga def ay notes yoo xamante ni da nga koy wax. Voilà, par exemple tey nga dox fenn, nga am benn idée na comment créer une application de gestion de stock. Voilà, boobu mën nga ko enregistrer. Mën nga def ay notes tamit yoo xam da nga koy photo, comme nga romb benn garab bu la neex nga photo ko, wala ay notes yoo xamante ni da nga koy bind. Evernote ma koy conseiller nit ñi bu baax a baax. Je pense que jariñu leen si vidéo bu baax, jariñ na leen bu baax a baax. Bu ngeen ay commentaire wala lu ngeen comprendre, maa ngi leen di wax ngeen def commentaire yi, ngeen bind ko suuf. Bu nekkee tamit da nga am ay laaj wala ci benn sujet boo xamante ni intéressé na la trop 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 trop, mën nga ko bind si commentaire yi. Di xaar ku nekk tamit nga wax ma sa outil yi ngay utiliser. Bu ko defee man yi nga xamante ne aw ma ko wala xaw ma ko, mën ko dem jàngi, mën ko utiliser. Mën ngeen ma suivre sur Twitter xaral 221, sur dev.to xaral 221, sur GitHub xaral 221, ak fan sur WhatsApp. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.